أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yu tedd yi nga xam ne yéen a ñuy suivre di ñu seetaan ci seen chaîne YouTube bii di Diine Ji TV, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yonentu boobu nga xam ne fa tabaarakallahu moom la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala waxoon ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Sunu Borom moo nekkoon: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónniwuma la lu dul nga nekk jëmmi yërmaane ñeel mboolem ñi nga xam ne ñooy dund ci suuf ak li ko wër. Fa tabarakallahu, yërmaane jooju Yàlla def ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yërmaane jooju Yàlla def ci jaamam ñi ba waxoon ne sama yërmaane jiitu na ci sama jaam ñi laata ma leen di bind. Waaye yiw googu nga xam ne moom la Yàlla yónnee yéene woon xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jéem ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy yonentu bi mujjee ñëw ci jamono, moo waral seen YouTube bii di Diine Ji TV indi leen émission bi ñuy tuddee dund yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundinu doomu aadama. Nga xam ne à travers émission bi dana tax yow mi may seetaan, mbaa nga may bàyyi xel, mbaa nga ñuy topp ci suñu seen YouTube bi ci numéro yu wuute yi nga xam ne émission bii di dund yonent bi ak dundin dana la ko indil, da nga mën a xam nan ngay mën a delloowaatee sa bopp ci njàngale yi nga xam ne nii moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam indil xeetam wi. Ci émission bii nag nga xam ne fa tabarakallahu moom moo nekk émission bii di jàngale yonent bi, dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundin, da nga ci mën a xamee naka la Yàlla, fan la Yàlla jaar ba bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ma toppee di nga ko xam lan moo tax Yàlla njëkk a bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mutasawifiine yi li ñu wax ak li ëpp ci borom xam-xam yi, ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee ñëw. Loolu nan lañ ko mën a déggee? Naka lay Yàlla di nit, Yàlla di njëkk a bindee nit ba pare nit kooku mujjee ñëw, lu mu mën a nekkee? Boo ma toppee incha Allah da nga ko xam. Da nga ci xamee itamit lan moo teqale diggante xaqiqatul muhammadiya ak anwaarul ilahiya, maanaam leer gi nga xam ne mooy leeru Muhammad gi nga xam ne moom la gàmmukat yi di junju te jotaay laajagul ñu mën koo tënk yaatal ko. Fa tabarakallahu, lan moo ko teqalee leeru suñu Borom subhanahu wa taala, wala ñoom ñaar benn la? Soo ma toppee ci émission bii, bu soobee Yàlla di nga ko xam. Boo ma toppee di nga xam ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam lam andi woon ak li yonentu yi andi woon ba Alquran junj ko ne ñoom yonentu yëpp fa tabarakallahu benn lañ, laa nu fariqu bayna ahadin min rusuli. Est-ce que seen oote yooyu ñu oote woon am na lu leen teqaleeg oote bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon? Est-ce que ñoom lañ oote woon l'islam la, wala li ñu oote woon du l'islam? Boo ma toppee ci sa émission bii di dund yonentu bi ak dundin, bu soobee Yàlla da nga ko xam lan mooy relation bi tekki yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki Yàlla njëkk a bind ci jamono, muy Aadama alayhi salaatu wa salaam. Fa tabarakallahu, boo demee ci maamam jadi Siisa, nga xam ne Seydi Hadji Malick nee na ca ndiggal Siise la doon yonentu Yàlla Muhammad xaqiqatul muhammadiya bi di sàbbaale ci moom. Loola nu mu demee, ba mu toppee ci émission yi da nga ko xam. Boo demee ba mu toppee ci Siisa, nga xam ne moom la maam Xalifa wax ne wa huwa siisun wasiyu man kaana fardan hay su kaanati tuamalil amnaau. Ba ma toppee ci émission bi, fa tabarakallahu, da nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, yonentu boobu da nga xam ne Siisa de porté na lu bari ci lumière am. Waaye ba ma toppee di nga xam Ibrahima alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne mooy maamu yonentu bi, ba yonentu bi wax ne man maay ñaan ak Ibrahima alayhi salaatu wa salaam. Fa tabarakallahu, boo ma toppee di nga xam fan la Ibrahima jaar ak yonentu Yàlla Muhammad. Maamam Abdou Mutalib mi nga xam ne moo jur woy juram, fan la jaar ak li ko tëkkee ci gas gim gas Sam-Sam ak fi mu jaar ba yar yonentu bi, ak lan moo tax mboolem chaîne de transmission boo xam ne waroon ngaa yar yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ war a wax ne yonentu bi yow yaa ko defar. Fa tabarakallahu, Yàlla éliminé la. Lu tax maamam yéex teel a génn àdduna, yaayam teel a génn àdduna, baayam teel a génn àdduna? Boo ma toppee bu soobee Yàlla incha Allah da nga ko xam ci émission bi. Boo ma toppee da nga xam Abdullahi bi Yàlla defee ci moom lumière Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lumière gi di jaayu ci kanamam, jongama yi nekk Makka ak li ko wër yëpp topp ko. Nan la Abdullahi sauvegarder lumière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Boo ma toppee di nga xam loola, te dana tax yow mi ndaw mi mat ndaw li mat góor mat waxambaane, Yàlla def ci yow secret am, ndax ku nekk secret Muhammad mi ngi ci yow, da nga xam nan ngay def ba mën a sauvegarder loolu ba doo ko yàq, ba ay njaboot yu baax mën cee juddoo. Waaye boo ma toppee da nga xam fan.
Fan lañ jaar ba takk sëy bu Sayyidatuna Amina ak Seydi Abdullahi mi nga xam ne nii ñoom ñaar ñooy way jur yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nga xam lan mooy juddu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ca xew ak signe yi mu wane ak mandarga yi mu wane. Waaye fa tabarakallahu, Sayyidatuna Xadija mi nga xam ne mooy soxna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomu yonantu bi nan lañ doon dundee, nga xam ne doomi borom barke bu taxawati rek da nga mën a xam nan ngay dundee. Ndax bu fekkee ne da ngay jaay honneur ak dignité, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo la ko ëppale, te nekkoon nañ di dund ak société bi te kenn jéppiwu leen, kenn boddiwu leen. Waaye boo ma toppee di nga xam yonent bi nan la daan jëflantee, nan la daan dimbalee nit, nan la daan taxawee nit, ba muy jaay nu mu daan jaayee, ba mu daan jënd nu mu daan jëndee, ba mu daan sàmm nu mu daan sàmmee. Lépp luy trace bu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam à travers seen bii di Diiné Ji TV, da nga mën a ànd ak ñun dundal sa bët, dundal sa xel, dundal sa xol, dundal sa bopp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam ne yow kat ku war a gindeeku nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yaa taxoon yonent bi jóg. Ndax yonent bi daf ñoo waxoon nañu: wal takun ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Pour nga bokk ci xeer woowu di digle lu baax di tere lu bon, il faut que nga teg sa tànk fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Kon daal jàppal ne émission ngi nii boo xam ne am nga droit sax yow miy seetaan, fa tabarakallahu, yónnee ñu benn thème ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne lii kat lu ma lënt la ci yonent bi. Waaye soo ñu signalé nañu dama bëgg yonent bi ak nangam ngeen def ci waxtaan, defal ñu ci leeral, bu soobee Yàlla lañ ca xam danañ ko indi wax la ko, lañ ca xamu danañ dem gëstu ji ko, mbaa ñu dalal borom xam-xam boo ko xam ne nii xam na ko pour mu mën la koo indil.